الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على نعمة شيخنا الخديم، الحمد لله على كل حال، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، الحمد لله حمدا خالدا مع خلودي، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئته، ولك الحمد حمدا لا جزاء لقائله إلا رداك. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Omar, di la sant bu baax ci ubbi gu am solo googu, ci di tatagal itam ak ndokkeel mboolem murid yëpp ak fu ñu mën a nekk, mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk, ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne Cheikhna Ahmad al Khadim moo ko woote ngir di ci sant lu boroomam, digal ñu ci ndigalal sant sunu boroom. Ñu wuy si ndigal loolu di ci dabu mbégteem, di ci dabu ngërëmam. Yàlla nañ ci dajeek moom ci mboolem loo xam ne def nañ ko te mu neex sunu boroom, di ak jaamu Yàlla, di lu baax, def nañ ko muy ak santle guñ doon santle Sëñ Tuubaa boroomam ci bis bi ni mu ko diglee. Ni nga ko waxee ci waajtaay yooyu nga xam ne waajal bis bu màgg bi nga xam ne bis mooy bisu tay bi la woon, exposition bu am solo bi daayira Muqaddamatul Xidma di amal ci lépp luy dundal màggal gi. At mu jot ñu tànn mbokk moo xamante ne kenn la ci njabootuk Sëñ Tuubaa gi, kenn la ci taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, ku taxawoon ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ba mu sotti, ñu tuddee ko exposition bi. Te tuddee gi mooy gëstu gëstu xam-xam ci ak dundam ak taxawaayam ci jumaa ji, lépp luñ ci mën a génne ci luy tax mu soññ ñun ñi nga xamante ne ñoo jamono jii nga xamante ne wuute na ak seen jamono ñoom, ñu mën a def ak fàttaliku ca ñooña. Ren ñu gëstu gëstu bu yaatu ci Sëriñ Mor Doj Mbakke radiyallahu taala anhu, mu nekk gëstu bu am solo. Waaye mu am ab tomb, ab thème boo xamante ne danañ ko tànn, mu bokk ci yi ñu war a gëstu ci sëriñ bi, lu mel ne Sëñ Tuubaa digganteem ak alquran, lu mel ne Sëñ Tuubaa digganteem ak hadis, wala yu mel noonu, wala sax léeg-léeg ñu tànn tomb boo xamante ne dañ koy tànn mu nekk lenn ci yi nga xamante ne yi taxawal murit gi la bokk, nga xamante booy lim murit gi mënoo ko cee génne. Ñu tànn ca yooya benn gëstu ci. Ren ñu tànn tomb li ñuy wax al muassasatul muridiya, te jublu ci mbooleem li nga xamante ne ay institution la yoo xamante ne murit gi da koo am. Ndax Sëñ Omar, ab état buñ koy wax, institution yi ñoo tax ñuy wax état. État buy taxaw da ngay am ay banqaas yoo xamante ne ñoom la ñuy sukkandiku ne lii yëpp boo ko boolee mooy ab état. Ci misaal, buñ ne l'état du Sénégal, dañ cee jublu l'ensemble des institutions yi nga xamante ne ñoom ñoo constituer état bi. Lu mel ne présidence de la République institution la, lu mel ne conseil constitutionnel ab institution la, lu mel ne primature nga xam ne fa la premier ministre di nekk ab institution la, lu mel ne assemblée nationale di ab institution boo xamante ne yooyu ngay jël di ko boole mu nekk ay force yu dajaloo, yooyu ñoom la ñuy tuddee état. Nga xam ne bu ñu waxee état ñoom ñëpp lañ ci jublu. Boo ci gis rek mën naa nekk mu nekk démembrement de l'état, am yu gën a ndaw, am yu gën a mag, ba ci yi nga xamante ne ay collectivité locale lañ ak yooyu yëpp dañuy dugg ci ay institution étatique yoo xamante ne ñoom ay démembrement de l'état la ñu doon. Yooyu yëpp nag boo ko boolee globalisé, kon loolu la ñuy wax état du Sénégal. Boo bëggee wax murit gi nag, murit gi wala al muridiya, wala nga bëgg a wax la mouridisme, loo ci jël rek da ngay am ay banqaas yoo xamante ne bu ci génn rek mu mel ne ab pilier bu manqué ci murit gi. Sëñ Blaat dafa waxoon ne murit Sëñ Tuubaa mooy ak murit Sëñ Tuubaa.
Mooy ak murit, mooy sookul bi, mooy li nga xamante ne fa la lépp di jeexee. Ndax koo xamante ne boo koy tuddoo ñu tuddee la am murit, saa yoo ko bàyyee tuddoo kenn dootu la ko tuddee. Kon jàpp Sëñ Tuubaa mooy am murit, kon Sëñ Tuubaa mooy ak murit. Waaye li mu taxawal muy yoon wi, fa mu tàmbalee ci jëmmam ji la woon, moom muy wéetal boroomam, dem ba Yàlla digal ko nag mu woote. Ba mu wootee nag la génn jëmmam ji tasaaroo ci ay mbir, ña ko ñu njëkk a wuy si, mu tàmbali di leen teg ci aw yoon wu wuuteeg nañ meloon noonu rek, tàmbali di leen organiser. Nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoom la njëkk a woo, ñu njëkk koo wuy si, tàmbali na leen a teg ci yoonu bu wuuteeg bi nga xamante ne moom la tegoon. Loola nag di dox, di dox, di dox, di gën a yaatu, am ñuy wuy si woote bi mu woote, ba mu dem ba nekk loo xamante ne mënee su koo ñàkk a organiser, organisation boo xamante ne am na ay kuréel yu ciy juddu yoo xam leen loolu dañ jàpp ne lu mënta ñàkk la. Loola bokk na ca di am ay mébét, ndax am mbooloo buñ taxaw, buñ cosoo, dañu dem ba mu yàgg ñu am ay mébét. Mébét moom la ñuy wax projet, mooy projet. Projet nag boo ko amee, da nga koy wutal luy taw projet boobu, luy tax mu sotti. La koy taw mën naa nekk xam-xam, mën naa nekk conscientiser nit ñi, wax leen lii mooy lan, expliquer projet bi, loolu mooy sensibilisation bi. Mën naa nekk mode de financement, nu ñu war a fexee ba financer ko ba mu sotti. Loolu yëpp luy jëmmal projet bi lay doon. Loolu nag moo tax li ñuy wax al muassasatul muridiyya sosu, mu tàmbalee ca lu ñuy wax ay toolu àllarba. Bañ sosoo nag, loola ba mu sosoo dafa tàmbalee di am ay rôle yoo xamante ne moom la ñu war a jouer. Am ay rôle bi mu séddale ko ci ay yu bëri. Am na rôle boo xamante ne tasqiif lañ koy woowee, muy xam-xam, nu ñu def ba conscientiser nit ñi ci wàllu xam-xam. Am loo xamante ne sensibilisation la, mooy xamal nit ñi lii lan lay wund ak fan la jëm. Xam-xam bi niñ koy xamalee nit ñi mooy tax ñu mën a jox mbir mi àq bu baax a baax. Xamal nit ñi ci sensibilisation mooy xamal leen lii ban importance la am buñ ko réaliser. Kon ñaari rôle yooyu mooy rôle yi nga xamante ne mboolooy murid yi danañ ko jouer ci différentes mbooloo yi nga xamante ne moo am. Buñ jógee ci biir waxtaan danañ ci gën a jëm. Kon ci cosaan amutoon loo xamante ne ay institution la, waaye Sëñ Tuubaa la woon. Gannaaw bu mu wootee, ñi ko njëkk a wuy si, am na organisation spirituelle bu mu leen defal. Waaye bi mu demee ba gën a yaatu, ñu am yeneen projet nag yoo xamante ne dañ ko war a jëmmal, ci la lu mel noonu di am. Projet yooyu danañ ci tudd lu mel ne jumaay Tuubaa. Lu mel ne jumaay Tuubaa bi ñu ko war a taxawal, yëg ne yu mel jumaa ji sax am na lu ko jiitu ci projet yi, mooy projet wu tabax aw nit. Tabax aw nit mooy defar leen. Bi mu nekk ay nit ñu ndaw, ñooña ñenn ñi ci daara Sëñ Mor Anta Sali lañ nekkoon, ñenn ñi Sëñ Tuubaa moo leen doon jàngal. Loola la nekkutoon projet bu am benn envergure bu war a tax ñuy taxawal luy dundal, luy alimenter projet bi. Waaye ba mu demee bay gën a yaatu, ñooña di am ay njaboot, ñeneen di dugg si, gis nañ ne ñii war nañ leen a tabax. Sëñ Tuubaa tàmbalee tabax nag ay sanc ay dëkk, sanc ay daara, ñëw sanc Daaru Salaam 1886. Loola tàmbali projet la, ndax ba mu juddoo ci Mbàkke Kajoor, loola jërutoon ñu koy def. Waaye ba mu ñëwee Mbàkke, yëg ne yëf yi mi ngi gën a yokk, mu sanc Daaru Salaam, projet bi tàmbale naa am. Mu dem dox 2 at, 3 at, 1888 mu sanc si Touba, parce que am na projet bi gën naa yaatu loolu. Bi mu sancee Touba, gis nga ñeenti kër yi mu fi njëkk a sanc. Loola nag tàmbali projet yi foofu la tàmbalee. Mu jox daara alxuraan, faw kiy toog ci daara ji, loolu projet la, tabax nit. Kiy toog ci daara ji dafa war a am lu ko alimenté, mooy daa war a am projet buy tax donga yi mën a jàng. Kon war naa am ñuy bay di leen dundal. Ñu samp toole àllarba, Sëñ Mandumbe ak ñi nga xam ne ñoom la ñooy Cheikh Ibra Fall ak ñooñu, ñu jox leen ay tâches, ñoom am ay rôle yu ñuy joué. Loolu nekkul ay daayira, waaye ay daara la yoo xam ne daa am nit ñuñ ko jëwrin. Maam lu mel ne daara Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall mooy jëwrin, jëwrin yi Baye Fall yëpp, ñuy liggéey di taxawu Sëñ Mbàkke Buso mi jàngale xam-xam, Maam Cerno mi jàngale xam-xam, Sëñ Daam Abdourahmane Lo mi jàngale alxuraan, ak Sëñ Tuubaa miy defar nit ñi nag, di leen tarxee, di leen yóbbu ci yoon wi, di leen yóbbu ci seen borom. Ñoom ñoo ñu yor rôlu di alimenter ñooñu, di leen dundal. Bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, gis nga ñoom itam ba mu dénkee Cerno njaboot gi, rôle boobu la ñu amoon, muy ñuy am murid yi gën a tasaaroo nag, am ñoo xamante Sëñ Tuubaa yewi na leen, seexal leen, ñu dellu ci ay barab.
Ñooñu di def ay toolu àllarba la cay juddoo, ñu koy indil Cerno mu ciy dundal projet yi nga xam ne moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Kon ñoom rôle boobu lañ amoon. Waaye bi ñu demee ba mu gën a yaatu nag, Sëñ Tuubaa ñibbi si Njaareem, ñu am projet jumaa ji, ñu ne nag léegi war nañoo taxawal ay mbooloo yu mbooloo yoo xamante ne mbooloo mu nekk day am rôle. Waxtaan nañ ko fii barki dem, Sëñ Mor Doj biñ ko dénkee liggéey jumaa ji mu koy taxawu dëkk yi nga xamante ne moo waroon Touba, lu mel ne Gédé, lu mel ne Mbal, lu mel ne Daarul Minan, lu mel ne Daarul Quddus, lu mel ne Daarul Mannaan, Daarul Naim, Taïf, dëkk dëkkaan yooyu ko wër, dëkk bu nekk dañoo def benn calendrier, dëkk bu nekk di ñëw. Xam nga loolu ña ngi leen tàmbali di def kon ay groupement. Groupement yooyu dañoo dem ba yëg ne nag lii war nañ koo institutionnaliser, mooy war nañoo fexe ba formaliser ko. Ñu dugal nag ci def ay daayira, taxawal ay mbooloo. Daayira boo xamante ne li ci jiitu woon mooy mbooloo lay doon moo xamante ne ñoom ñëpp dañuy bokk génn kër. Lu mel ne daayira wilaya, ku mel ne Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, nga xam ne moom bokk na ci ñi njëkk a xalaat nan la ñuy taxawee mbooloo moo xamante ne dañuy àndandoo bokk benn gëm-gëm di dimbalante. Loolu tamit am na ay principe yuy tax ñu taxawal ko, am na gis-gis, am na benn vision bu war a tax ñu taxawal mbooloo moom. Mu taxawal daayira wilaya, nga xam ne li mu leen wax mooy: yéen ñii kat, ginnaaw yéen a bokk gëm-gëm, bokk gis-gis, da ngeen a war a taxawal menn mbooloo moo xamante ne da ngeen dimbalante ci seen biir. Képp koo xamante ne soxlaata na menuisier, léegi day ñëw ci mbooloo mi, ki ci nekk am menuisier mooy liggéeyal waa mbooloo mi. Léegi loolu nekk boo xamante ne dërëm bi du génn gaal gi. Loolu ci wàllu dimbalante la bokk, ci wàllu sensibilisation, ci nan la ñu fexe ba entraide di am ci mbooloo yi. Loolu moo nekk vision bi nekk derrière. Bu nekkee ab daayira ngeen xamante di dajee chaque semaine hebdomadaire ngeen koy def, di daje, am ay rencontre yu ngeen dajee, kenn ku nekk di wax métier mi mu nekk. Am ñoo xamante ne ci wàllu menuisier métallique lañ nekk, am ñoo xam ne menuisier bois la ñuy def, am ñoo xamante ne électricien la ñuy def, am ñoo xam ne mécanique la ñuy def, am ñoo xam ne maçonnerie la ñuy def, am ñoo xamante ne wàllu plan la ñuy def, wàllu urbanisme, am ñoo xamante ne li ñuy def mu ngi jëm ci wàllu génie civil. Compétence yooyu yëpp di dajaloo, ñu mën a dajaloo ñoom di def entraide ci seen biir. Mooy bu ñu amee, bu ma amee man lu may tabax lu sama kër, waa daayira bi xam nañ, am nañ répertoire boo xamante ne xam nañ kenn ku nekk lu mu man. Su ko defee ñooñu lañ koy def. Loolu rôle la ci daayira bi, ci tawaya nit ñi, ñu sensibiliser leen ci nu ñu def ba mën a dimbalante ci seen biir, ba nga xamante ne yeneen idéologie. Xam nga am na daayira dañuy wax c'est à l'image d'un parti politique wala un courant de pensée. Courant de pensée, ñoom dañuy jokkaloo ci seen biir, di jokkalante ci ay xalaat. Kenn ku ne nga ñëw wax ne man sama xalaat fii la toll, la ngay xalaat da nga koy publier ci seen biir, ku ci mën a dolli dala wala ku ci am réflexion mu mën ko cee dolli. Loolu ñu ngay dimbalante ci wàllu xalaat. Ñoom ñu ngi ci benn courant de pensée. Am ñoo xamante ne dañoo nekk ci benn lu mel ne parti politique, am benn idéologie, moo xam libéralisme la. Ñoom libéral yëpp am na lu leen di boole, lu leen rëkkale, am na ay normes yoo xamante ne ñoom la ñuy bokk di ko partager, di ko séddoo. Kenn ku nekk boo nekkee ci meneen réew wala nga nekk ci beneen continent, kee nekk libéralisme, dañuy wax ne les libéraux de l'Afrique, ñoom dañu am benn lu leen di boole, am ñuy def seen i tawaaya, di def seen i tasxiif, di def ay formation. Libéralisme lii la, di yaatal seen gis-gis boobu. Bu dee ci wàllu murit gi tamit, ni ñuy yaatalee gis-gis idéologie murit mooy ci daayira yi lañ ko jaarale. Am na ay mbooloo yoo xamante ne boo dikkee ci nam yaatoo, nga xamante ne Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bi nga koy def, loolu moo nekkoon idée bi nga xam ne daa rassembler lépp, waaye dem na ba gën a yaatu loolu. Léegi boo xoolee daayira yi dafa am li ñuy wax spécialisation. Loolu ci lañu egg léegi, nga xamante ne lépp dootu nekk ci benn daayira, nga xamante ne maçon yeeg menuisier yeeg yëpp dañuy bokk ci benn daayira, waaye léegi dañoo spécialisé daayira yi. Nga xam day am daayira boo xam ne daayira maçon yi dafa am fi mu toll nii, am daayira yoo xamante ne ñoom maçonnerie, ñiy yëngu ci métier moomu yëpp te nekk ay taalibe, ñoom nekkatuñ ak kër léegi, nekkatul waa kër Sëñ Modou Moustapha, ah ñoom wilaaya wala yooyu ñu dajaloo ca, waaye léegi day nekk daayira Sëñ Tuubaa boo xamante ne day dellu ci xalif général des mourides, lëkkale mbooleem fu ab maçon nekk. Nga xam ne bu sëñ bi soxlaa léegi lu mu liggéey ci jumaa ji, dañ naan daayira maçon yi ñoom jox nañ leen ndigal, nañ ñëw liggéey si, ñoom ñu ñëw wane seen capacité. Loolu ñun ñi nekk ci jumaa ji, nga xam ne fi ñëpp di dajee la, buñ soxlaa ñoo xam ne dañuy pentiraat lu jëm ci wàllu bunt yi wala ñu mu dajee ko ñu war koo defaraat wala yooyu, dañ naan dañuy woo daayira menuisier yi. Léegi nekk du daayira kër, Du waa kër Sëñ Fallu wala waa kër Sëñ Modou Moussa wala waa kër Sëñ Blaat, waaye daayira bu spécialisé wu la, nga xam ne mboolem métier moo xamante ne am na rek, am na daayira bu ko symbolisé. Sëñ Omar, boo xoolee ci màggal gi, am na daayira boo xamante ne ay mécanique la ñuy wàllu yëngatu, mécanicien lañ. Ñoom léegi ñoom màggal si seenu màggal ñu ngi koy defee ci tali bi. Dañuy coordonné ci daayira mécanicien yi nekk Diourbel, mécanicien yi nekk Thiès, mécanicien yi nekk Tamba, mécanicien yi nekk ci mboolem gox-goxaan yi ci Sénégal. Nga xamante ne axe bu jëm Touba am na daayira mécanicien bu ne ci yoon wi boo xamante ne oto bu paan ñu réparé la gratuitement ngir yow Touba nga jëm si. Ñoom loolu mooy seen xidma, loolu mooy seen màggal. Léegi xante woowuñu egsi ci jumaa ji màggal si wala yooyu, donte am na ci daayira mécanicien boo xam ne ñoom dañuy màggal si nekk biir Touba, gan yi fi nekk ku paan ñu dépanner la ngir jëmmi Sëñ Touba. Am daayira boo xamante ne électricité, électricien la ñuy def ñoom. Am na ci jumaa ji ñoo xamante dañ leen fi affecté, ay daayira électricien la ñu nekk. Lépp lu jëm ci wàllu courant, saa yu amee jafe-jafe, ñoom loolu mooy seen xidma, ci loolu lañ koy jëmale. Ñoom nag ci seen biir am na nu ñuy conscientiser ci seen biir, nga xam dañuy waxtaan ci métier mi, di def li ñuy wax transfert de compétence, nga xam ne ña ci gën a kawe, ña ciy dugg te métier mi ñoru ci ñoom, ñu mën leen defal ay formation. Loolu tasxiif la. Ñi nga xamante ne dañ leen defal ay orientation ci seen biir, soo bëggee am ci métier mi lii ak lii kat, nii ngay def, nii ak nii ak nii ngay def. Nga am loolu la leen koy may mooy nekk ci benn mbootaay goo xamante ne moo boot mboolem ñi yëngu ci métier mi, kenn ku nekk mën caa dimbali sa morom. Am na ba léegi daayira les écrivains mourides. Loolu ab spécialité la boo xamante ne ñoom bind ak gëstu dafa nekk ab spécialité boo xam ne daa am ñu ko Yàlla may. Ñenn ñi dañ cee tàggatu ba man ko, ñenn ñi don la bu leen Yàlla defal, nga xam ne don la, don boobu ñu xam ko di ko exploité, waaye ñu ngi ko jëmale ci liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Ñooñu ñu spécialisé wu lañ, waaye buñ nekkoon ay individu rek yoo xam ne kenn ku nekk da ngay def ci sa ruq dana baax, waaye buñ dajaloo nag dañuy gën a dimbalante ci seen biir. Am loo xamante ne kii am na compétence boo xam ne eggu ci, am na koo cay mën a dimbale. Waxtaan yi ñuy waxtaan ci seen biir, ñi ngi def li ñuy wax tasqiif, mooy kenn ku nekk ma ngay dimbale moroomam ci di ko gën a performer, muy gën a am performance ci li muy def, waaye mi ngi koy tawaaya di ko sensibiliser ci sujet sangam. War nañ cee bind, war nañ cee gëstu, kii fii la ci toll. Mën naa am kenn def na ci ab gëstu sax am ay jafe-jafe, bu jàllee ca mbooloo moom nga xamante ne mooy association des écrivains mourides, bu fa jaaree ñoom am na njuumte loo xamante ne mënoon naa am def na ko, ñoom mën nañ koo corriger balaa génn. Loolu yëpp nekk loo xamante ne luy njariñal murid yi lay doon. Am yeneen daayira yoo xamante ne yu spécial yu këree am noonu la amee ay mbooloo yoo xamante ne mboolooy famille yoo xamante ne famille Sëñ diw boo fa demee, wala famille soppe Sëñ diw boo fa demee, ñoom itam am spécialité boo xamante ne ñoom itam dañ koy def di ci liggéey. Loolu moo indi mbooloom comité d'organisation du Grand Magal de Touba, nga xamante ne day am image wala day am pouvoiru wazirul awqaaf bi nga xamante ne moo yor aj Makka wala yooyu, wazirul hajj bi yor aj Makka. Léegi day mel ne ministère bi yor wàllu màggal gi ci institution bu fekkoon Sëñ Muntaxa mooy état bi, dafa am ay institution léegi, ay ministère. Am na ministre boo xamante ne moo yor wàllu enseignement supérieur, mën ngaa wax mooy association des écrivains mourides ak recherche yi ñuy def. Mën ngaa wax ne ministre bi yor wàllu relation extérieure mooy comité d'organisation du Grand Magal de Touba. Boo wax ministère bi nga xamante ne moo yor wàllu patrimoine, mën ngaa wax ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma, nga xam ne patrimoine bi gën a rëy ci murit gi ñoom ñoo koy gérer, muy jumaa ju mag ji. Mën ngaa wax ne ministre de la recherche et de l'innovation, mën ngaa wax ne mooy daayiratu Rawdu Rayaahiin, nga xam ne ñoom li ñuy def wàllum recherche, innovation, génne ay téere. Ren ji ñu ngi génne téere boo xam ne ci màggal gi la jëm ak nan lañ fexe ba institutionnaliser ko, mu nekk loo xamante ne lu ñuy formaliser la, ndax ñu ngi jëm sax ci yóbbu màggal mu bokk ci patrimoine boo xam ne mondial. Loolu yëpp ci ay liggéey la yoo xamante ne daayira yi am nañ taxawaay yooyu. Si Sidna Omar, xam naa loolu dana doy sëkk ci waxtaan wi nga xamante ne moom la ñu tànnoon tey ngir waxtaanee ko. Di jéggalu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tarkal la. Kon de xam naa dañuy santaat bu baax a baax ak gërëmaat ak di feeñalaat suñu mbégte ci waxtaan bi, ndax yaakaar naa leeraay bi foo ko takk wees na ko.
Njariñ yi tamit foo ko takk wees na ko, ndax ku xool Sëñ Amdi ni mu doon génnee xam-xam bi nga xam ne aju na ci thème bi, da ngay xam ne wax dëgg fi Yàlla lu mu jekku la, macha Allah. Kon moo waral daanaka waxtaan wi tënku na ba noppi, njariñ yiñ ci soxla woon yëpp feeñ ci, ndax lépp mi ngi commencé ci leeral bu ñuy wax mu assasaat yooyu noonu, maanaam fi mu assasaat di commencé, waaye tàmbalee ci bala ñu naan al muassasaat al muridiya, njëkk a leeral lan mooy al muridiya ci boppam, wax fi mu commencé, mu commencé ko tedd gi indi waxta waxi Sëñ Blaat jooju nga xam ne dafa wax daan ne koo xam ne buñ la boo koy tuddoo ñu jàppee la murid, soo ko bàyyee tuddoo doo kenn dootu la wooleen. Kon bu ñu wax murid, kooku mooy murid. Kon moom foofu lépp commencé woon, mu yemoon ci jëmmam di dox di yaatu ba ni mu bëralee woote bi, ba niñ accès ba commencé di am ay mashruwaat, mashruwaat yooyu di gën di yaatu, waa di gën di tasaaroo ndànk-ndànk ba ni fi sëñ bi di jógee, ma xam ne bàyyi fi mashruwaat yooyu noonu muy dox, waaye nekkoon mashruwaat yoo xam ne yu tënku la woon, nga xam ne daanaka boobu mi ngi yemoon ci kër yi nga xam ne moom la fi jotoon a sos ak daara yi nga xamante ne si ni moom la fi bàyyi woon. Waaye mashru bu xasee bam am na yoo xam ne mooy doxal mashru bi, yooyu tamit ñëw nga ci, muy ni nga xamee ne soxla woon nañ lu dundal mashru bi, nga xam ne maanaam mooy alal ji ko war a financer par exemple. Bu ko defee loolu moo warloon ñenn ñi ñu sos toole àllarba yi, ñenn ñi tamit demoon doon liggéey di ñëw di jox ki nga xam ne moom moo fi teewaloon sëñ bi muy Maam Cerno, yoroon liggéey bi. Bu ko defee mashru bi di dox noonu, di continuer di continuer ba ni fi sëñ bi demee ci géej gi ba ñëwaat, mashru bi gën a yaatu ba ni mu fi jógee ak mashru yi nga xam ne moo gën a kawe léegi bàyyi ko fi, muy jumaay Tuubaa jeeg yeneen yi nga xamante ne si ni yëpp ci la juddoo. Kon loolu rek day wane ne maanaam wax dëgg fi Yàlla waxtaan bi solo si foo ko takk wees na ko. Li ci gën a sedd sama xol mooy maa wàccee gi nga xam ne wàccee nga ko waxtaan bi ba mu gën a jege. Te loolu tamit bokkoon mooy turu kii bi mawdon bi nga xam ne daanaka daayira Muxaddamatul Xidma moom lañ doon jël comme exemple, waaw, ci waxtaan bi, al muassasatul muridiyya wa daw al muassasatul muridiyya dawruha wa dawruha fi tawiyati wa tasqif, daayira Muxaddamatul Xidma namu sajan. Kon loolu da ciy gën a feeñ ni nga xamante ne si boo doon généraliser day gën a yaatu, waaye kenn ku nekk am na rôle booy jouer, te rôle bi ngay jouer yëpp li ko waral am na benn finalité. Finalité bi mooy mashru bi nga xam ne moom la sëñ bi amoon, te mooy lan binaawu shakhsiya kamila, mooy tabax ak doomu aadama boo xam ne maanaam muslima lay doon ba nekk ku mat, koo xam ne dina mën a matal mission bi nga xam ne moom la ko suñ borom jox, te mooy nekk xalifa suñ borom ci kaw suuf. Te loolu mooy mashru islam bi nga xamante ne si moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Kon loolu wax dëgg fi Yàlla sëñ am di damay bañ a guddalaat di gën a kiyaat ba far mel ni ko yàqaat wax ji. Tubaarkàlla, gën naa leer. Xam naa di ñaan suñ borom mu yokk tawféex yi, gën a yokk xam-xam bi bu baax a baax, gën laa may kattan. Ñi ngi amaat mbégte bu baax, ndax ay at a ngi nii ñu koy ànd saa su ne. Kon dañuy dellu di ñaan suñ borom, di ko santaat bu baax a baax a baax, di santaat bu baax ci xéewal yi, di sant bu baax ci xéewal gim ñu xéewale leen ku tedd ki. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, cant gu amul ab cant gu yelloo ak jëmmam, di ci sant bu baax a baax. Kon di ñaan suñ borom mu yokk ñu ba njëkkoo ci fànn yëpp, te it gën a dëgëral daayira bi, gën koo kàttanal ba yi muy taxawee saa su ne rek su at mi delsee ñu gën koo man, gën koo jekku. Kon xam naa dañuy wàccee foofu suñu kàddu rek, di santaat bu baax a baax, di wax ne waxtaan yi doon na jàll ci da surtout Moukhaddamatoul Khidma bi. Képp koo xam ne yittewaat nga ko, mën na ko kojowaat foofu. Kon ñi ngi santaat ñëpp, di gërëm maat baax a baax, di jéggaluwaat ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Am tax doo bind.